Pikine am ci kaw Parcelle.
Li ma bëgg a xam ndax buumu njaam gi day dog.
Bu soobee Yàlla, loolu de la ñuy ñaan.
Kon baax na, jërëjëf.
Loolu la ñuy ñaan, ñu siy woo waa Pikine yëpp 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 yëpp.
Jërëjëf sëñ Sarr, jërëjëf, merci. Waaw.
Mais
Pikine daal ama Pikine pare na, bëgg nañ buumu njaam gi dog.
Lamine, dafa am li ma waxoon ci bu Franc daanee Ama Baldé. Ma ne est-ce que tey Pikine bu ñu ñëwee mobiliser Pikine ak ni ñu leen xamee, Pikine dafa am slogan bu ñu mës a am ci làmb: Pikine bañkat lañu, dañuy bañ ba dee. Est-ce que tey ñu ngi mesurer ampleur combat Franc ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène? Tey mobilisation bi ci Pikine bëgg a def Eumeu, est-ce que tey combat bi di du ëpp pression combat yi nga mus a bëri yëpp, honnêtement Eumeu?
Comme que ne Pikine lay bëri.
Non, wax dëgg Yàlla nag, bu fekkee damay wax dëgg rek te Yàlla kese te moom. Combat bi dérangé wu ma quoi. Dëgg Yàlla, waay waay, non, na Pikine prépare, nañ waaj combat bi rek, man ma waaj, ñoom ñu waaj.
Ci adversaire bi moo tax.
Am problème. Non, du ci adversaire, du loolu sax. Yàlla xam ne ni kon combat yi may bëre rek laa ko jàppee.
Mais lan moo tax nga xeeb Franc? Lan moo tax gisoo dara Franc?
Voilà. Non, xeebu ma ko, non, xeebu ma ko mbër, man noonu lay pré combat man.
Non, yow Franc gisoo daraam. Yow combat ba
Non, non, non,
Mais Lamine sax, Eumeu Sène ñun lay nax.
muy taxaw ba léegi gisoo dara ci
Eumeu Sène am na fi ay combat, dafa xam ne tey combat dëgg laa am. Da koy wax ne tey man combat dëgg laa am.
Man du ma xeeb combat.
Bii de boolewu ko ci.
Ah.
Dama xeeb, du ma xeeb combat.
Bii jàppee ko combat de buzz.
Mais bii ni ngay waxee ne non, Pikine moom nañu kii rek combat bi.
Waajee rek mën naa
Mais ni ngay wax sax, yaa ngi wax nànk quoi, yaa ngi kii combat bi.
Non, Non.
Combat bi di ko soofantal quoi.
Non, du loolu, xam nga.
Eumeu Sène bëggul génn li nekk ci xolam, day wax nii rek, mais li nekk ci xolam xam na ban combat la am, mais du ko wax, da koy wax nii nii nii, mais xam na am na combat.
Tëj rap gémmiñu Franc la bëgg
Non, sans blague nag, combat bi kon non, non, mbër.
Sans blague, combat
Franc comme ni Yékini waxoon, tëj rap gémmiñu Franc, loolu la bëgg.
Nga ne mbër lan?
Non, kon ni man bëri naa fekk Bombardier. Bombardier mooy bëri moom, kan ak kan la fi daan? Ñetti booy gën a ës laay daan.
Loolu la waxoon, waaw.
Daan Modou Lo, daan Balla Gaye, ñëw ci man. Nan laa préparé comme nan lañ ci wax tranquillement, nii laay préparé combat. Combat mënu ma dépassé.
Mais ku
Làmb tey, combat bu man bëri naa combat bu nekk, bëri naa taksaan bu nekk. Événement yi bu nekk bëri man sama combat yëpp événement la. Dépp ma nekk booy, mbër yi tëy yëpp lañ may jox.
Waaw, dernier rampant.
Mu mbër yoo xam ne day toog 5 ans yu bëri, kenn du leen ñeme teg lay victoire, ñu ne ama seen kaay. Olifil ba muy bëri moom 6 kaw la teg la xaw ma 5. Si ma fay ñaat nii la Moustapha gi nii la gaa yëpp mu tëfi mën nañu indil leen ma ko. Man aw ma problème yi, combat du ma dépassé. Ci nga combat bi, Yàlla muñ tim xam ne dépassé wu ma.
Mais yaa ngi soog a
Bokk na ci combat yu ma gën a dal xel. Moo la ko tey.
Bokk na ci combat yi
Sama yu ma gën a dal xel. Sama Parce que noonu laay gérer man combat, dama koy gérer
Lan lu tax, lu tax, lu tax?
Sa ban adversaire moo gën a dangereux Franc?
tranquillement. Non, dama koy préparer.
Da nga ko étudier ba pare.
Non, pas étudier.
Forum ak faiblesse am, li nga war a def yëpp pare.
Non, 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 man maay préparer noonu combat. Non, dafa nag man du ma dem ci xët-xët wala di talax talax yi, damay dal nag. Gérer combat parce que damaa bëree tàkkusaan bu nekk, xëy na nag yéen mën na leen dépassé. Ok.
Ñun de dépassé nañu nag, bu dee dëgg rek dépassé.
Waaw, d'accord, mais man Man damay dem ak tranquillité, xam nga, xel ma dal posé. Pikine nañ waaj ñu dem waajee tranquillement, gérer seen prep, seen combat nice. Man li ma war a nekk wala ma war a def, incha Allah ci kàttanu Yàlla maa ngi koy def ci jour yi, incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam.
Mais Am na benn élément dangereux, élément perturbateur bi am ci staffu Franc, mooy la présence de Modou Lo. Te commencé na guerre bi déjà dans sa communication. Te Modou Lo gis nañ ni muy sóoboo ci ay combat. Te Modou Lo, bu dee dëgg la Yàlla bëgg, bokk na ci lu déstabiliser Ama Baldé keroog. Ci face to face bi. Bi Modou Lo ñëwee toog ci wetu Franc, Ama dem na ba am communication boo xamante ne après il a fallu ngeen ñëw mu tuur ay xéwal.
Triplex bi.
Modou Lo déstabiliser bu mu déstabiliser tey Ama Baldé en tant
Est-ce que loolu moo tax Ama tur xewal?
Ah non, Ama dañu gis ni y avait beaucoup d'émotions.
Waaye mooy mu xamoo leen lu mu xalaat bi def loolu, xamoo lu mu xalaat bi def loolu. Non, man kaay ma wax benn affaire ji nga jàmbaar, man loolu dérangé wu ma ci benn côté. Moom nañ amoo problème. Modou Lo sa jour combat bu ñëwee sama cumbukaay dañ koy bàyyi mu ñëw.
Looy wax ni?
Non, amoo problème boobu pour wane ni man affaire yi, non, sans blague.
Non.
Non, waxuma la waxu mbër de. Wallaay bu ñëw nuyu sama ci combat bu ndajee ni mu tàllal ma loxo, ma jox ko loxo. Man amoo problème boobu de, maag Franc ñooy bëre. Ok, man su fekkoon ay yooyu moo may déranger ci làmb, du ma def retour ci, du ma defaat retour ci làmb. Man mental fer laa yor sama bopp bi, ay détails yii nii yooyu noonu def ma ko problème. Booy mu ñëwee ci biir géew sotti ko lépp, maag moom suñu bés weesu na. Ok, suñu taksaan weesu na, moom ak Balla Gaye weesu na, man ak moom weesu nañ suñ ginnaaw. Franc lay bëreel, moom amagul combat, Balla Gaye am na combat, ku ci nekk yaa ngi gérer sa combat. Man yooyu détails yooyu nekku sa sama bopp.
Franc yi bëreel Eumeu Sène.
Franc laay bëreel, jeex na, moom laay gis.
Mu nga concentré.
Maa moom ci biir géew gi. Cooli cooli yëpp ci kaw la rek. Mais jour ji moo ci am solo.
Waaw, ma ne coow yëpp ci kaw la rek.
Mais yaa ngi Yaa ngi gis nga ni yaa ngi bëri mbër bu musul daanu.
Mais jour ji la maa ngi moom ci biir géew. Non, dafa man yàgg naa bëri mbër mu të, man dama ay ci mbër mu të.
Mais mbër bu musul daanu ak mbër bu të ute na.
Mbër bu të bokkul de.
Non, mbër mu të laa la wax. Li may wax nii bërikat yi xam na luy wax.
Mën nga ko jox première défaite am.
Non, incha Allah.
Mën na nekk.
Combat bi nee nañ Eumeu Franc mënoo ko ëpp doole parce que âge bi, différence bi ak tamit kii bi, lan ngay tontu ñooñu ñu ne Eumeu Sène mënut a ëpp doole Franc ci combat bi?
Ñu koy ñaan Yàlla suñu borom. Waaw, na Franc na jël doole bi, na jël jeunesse bi, jël lépp, am problème, d'accord.
Kon na jël jeunesse bi, jël bëre bi.
Non, mooy xale sax.
Jël lépp.
Honnêtement mooy booy, maa ko mag, du dëgg. Voilà.
Ci ay tànk.
Doole ji nag gars yi jël nañ ni moo ëpp doole, na jël doole ji. Am problème.
Da nga daan Da nga baal ma.
Na ñëpp wax ni moo ëpp doole man.
Mais âge Franc, yaa ngi soog a bëri mbër bu am âge Franc.
Lan nga wax yow?
Non, man awma problème, déggul ma la wax. Sa Thiès du booy.
Sa Thiès boole, mais Sa Thiès moom
Dave, benn lu ndaw laa ko bëgg a laaj.
Da nga daan Sa Thiès.
Dave, lu ndaw laa ko bëgg a laaj balaa Sa Thiès.
Nga baal ma directeur. Da nga daan Sa Thiès.
Ida Diallo laa.
Digg géew bi. Dem ci Modou Mbaye. Dama am doole.
Waaw. Daa am doole kay.
Nga bëri mbër moo nga xamante ni dañu wax ni moom dafa am doole moom tamit. Mais mu am benn écart d'âge boo nga xamante ne 10 ans la.
Non, soo déggee man dama am doole, kon nii la demee woon rek. Kay xale la, dafa gaaw, dafa bu doole. Te c'est vrai, Sa Thiès dafa bokk ci mbër yëpp doole ci làmb ji.
Waaw oui.
Am Non, dafa naan si Sa Thiès ku wéet ak moom ci biir géew ko xool Sa Thiès xam ne du nit bu non, dafa am doole, nit dëgg la.
Sentir nga doole.
Am vivacité, gaaw, am doole, doon champion, mën a bëre tamit aussi teg ci. Kenn xalaatul woon ni dina demee ni maag Sa Thiès, honnêtement ci bëri lañ fa woon. Mais garaawul.
Nga xam ne
Am na lu ma seetlu.
Ma ne leen Yàggatul, bis bu ñu tàqali, bu ñu duggee ci biir géew ko ba daje ba tàqali ko.
Am na lu ma seetlu de.
Après ci lay gars yi soo comprendre.
Dafa am ñaan.
Ok, du dëgg.
Dafa am.
Bëri nañ nag ba pare. Nee naa leen man dama am doole. Boobu maa ngi wax ak ñoom ne leen xamal ne carrément du li ngeen foog. Ok, làmb nag làmb la. Man daal moom mooy xale te c'est vrai, ah dëgg la, maa ko mag fuuf, moom mooy xale. Man na ma jàppee benn ku am benn du mën a 100 ans sax, 100 ans dama ci boole genre ni ma boole na ma jàpp, du ma wax 100 ans kese, dama ci boole genre bi bu gën a métti. Na jàpp ni daal moom benn paa lay bëreel, benn Léegi moom moo ëpp doole, ah ngeen wax d'accord.
Kan moo war a bëre bëre bi?
Moo gën a nekk xale.
Ngeen wax. Dafa am benn ñaan dafa am benn ñaan.
Kan moo war a bëre bëre bi? Moom moo war a ñëw wala yow da nga tax di ko xaar comme que xale la moo ëpp doole?
Non, man li ma non, loolu du dara, loolu du dara, loolu làmb la rek. Su waree ñëw day ñëw, su ma waree dem dem.
Ëm.
Loolu la rek.
Dafa am ñaan ma dégg Ama Baldé ñaan Ne ku ëpp doole yàlla na la Yàlla may ndam.
Wallaay làmb la.
Ku gën a sonn.
Mais Eumeu, est-ce que man Beuz Ibrahima Faye su ma nee tey ku ëpp doole diggante Eumeu Sène ak Franc, ku dàq bëri diggante Eumeu Sène ak Franc, yàlla na la Yàlla may ndam, da ngay ne amin.
Waaye loolu waxu Ama la. Balla Gaye ay minute lay maye, Franc tamit dégg naa ay seconde lay maye, xam nga.
30 la may de.
Man.
30 secondes.
30 secondes. Non, du 30 de moom 10 la ma may.
Non, mayeegul Nee na non, nee na day bàyyi ba ngeen toog.
Non, Balla Gaye 20, man 10, man na gën a néewal.
Ah, yow 10 la waxoon, waaw.
Man 10 te xam naa ne sax dina ko ay 5 la koy da koy def.
Waaw,
Ok, garaawul. Xam nga moom champion la. Booy la, mën na bëree, toj na mbapat bi, xam nga amagul defe ci làmb ji, dem na champion CEDEAO.
Non, la ñang jaar na fi quoi, vraiment.
Comprendre nga.
Vraiment la ñang jaar na fi quoi.
Non, Eumeu Sène mënut a jël.